Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki internet DS Prod USA, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Tey nag dikkatiwaat nañ feneen fu bees, maanaam émission bi ngeen yàgg di xaar muy All Art. All Art nag jot nañ def premier numéro bi, moo nekk deuxième numéro. Ma choisir ñi nga xam ni mooy samay xarit lañ, waaye tamit samay mbokk artiste lañ, ñu ma xam lañ nag. Kii ñu naan ko Cheikh Mbacke Niass, xam naa dina bàyyi après mu présenté boppam, alias Niass. Ki nekk sama càmmoñ nag mooy Mara Dieng, ñu gën ko xam ci Sissoko. Waaye nag xam naa ni balaa ma jox li nga xam ne mooy kàddu gi Cheikh Mbacke, damay nuyu ñi nga xam ne moo ñooy jël seen temps jagleel ñu ko, du ñu seetaan saay su ne. Di leen ñaan nag ngeen dem abonné ji ci chaîne YouTube boobu noonu di DS Prod USA, ngeen bës like bi, bës commenté. Du noonu, Cheikh?
Si.
Cheikh, ginnaaw bu ma nuyoo ba pare, maa ngi lay jox kàddu gi.
Waaw, maa ngi nuyu Sultan, maa ngi lay nuyu, di profité occasion bi nga ma may ma nuyu waa téléspectateur u DS Pro yëpp ak internet yi seetaan fépp waaye mën a nekk rek di ñu suivre à travers DS Pro. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Donc di wax ni tey moom yaakaar naa ni war na nekk émission bu neex, bu doy waar.
Macha Allah.
Ndax dañ ma booleeg suma xarit, suma doomu ndey, Mara Dieng alias Sissoko. Maag moom ñu defandoo lu bari, muy sama doomu ndey, ñu bokkandoo ay projet yu bare bare, taxawalandool ko. Donc maa ngi nuyu tamit sama doomu ndey ji nga xam ni fi laa leen dalal tey, muy Njool Happiness.
Njool ku baax la.
Donc di sama xarit, di sama jumeau, nga xam ni maag moom dañoo defandoo lu nekk, maag moom it taxawalandoo projet yu nekk. Di nuyu borom kër gi ñu fi fekk, muy Aïda, donc di sunu jabar, di sunu rak, nekk ci kër gi di fi sëy, di jàmbaar lool.
Macha Allah.
Di nuyu jëkkëram depuis États-Unis, Malick, ñu ngi koy nuyu, di nuyu magam Moodu, di nuyu famille bi yëpp. Donc xam naa bu ñu xuusee ci kanam tuuti, dinañu gën a mën a waxtaane ci projet yu am solo, incha Allah.
Macha Allah, waaw, jaajëf. Ko nekkoon Cheikh. Waaw, di nuyu ki nga xam ne mooy Aïda mu ñu dalal rek, macha Allah, di ko wax jaajëf, kontaan nañ ci yow, toute l'équipe de DS Prod. Waaye nag xam naa ne dañuy jox suñu kàddu ki nga xam ne mooy sa doomu ndey Sissoko. Sissoko, jëlal kàddu gi.
Waaw Sultan, ñu ngi lay remercier ci seet si bi ñu seet si, di la wax ne dalal jàmm, di nuyu sa auditeurs yi, auditrices yi ak waa kii yëpp, DS Pro yëpp, parce que ñoom it chaîne bu am solo, ñu ngi leen di suivre ci diaspora bi fépp, ñu leen suivre, ñu leen di béggee. Di li ko Cheikh waxee rek, di nuyu comme sunu ki fi fekk, sunu doom day muy mu njool nga ko ak famille bi ci kër gi yëpp. Di gërëm ñëpp nag, di nag damay nuyu, dolloo nuyoo bi nag waa Ngumba Ngeewul nga ma dëkk, parce que ñoom ñoo ma dooleel, may ma fit. Waaye tey jii nag dama toog ak samay doomu ndey, mu ne samay doomu ndey, Ñas mi ngi ci, yow yaa ngi ci, Njool mi ngi ci, caméraman mi ngi ci, parce que ñun li suñ métier rek, ku ñu koy gën a valoriser rek, kooku suñu doomu ndey la. Mais séq naa ko ki nga xam ne si nag séq nañ projet yu bëri comme ni mu ko waxee. Mais yàlla na Yàlla def lépp rek ñu mu am jàmm, am réussite totale. Mais maa ngi leen di gën remercier bu baax, macha Allah.
Waaw, merci chers amis internautes, ñu ngi leen di nuyu waat beneen yoon. Ginnaaw ba ñu dalalee ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacke Niass ak ki nga xam ne moo nekk suñu gauche di Sissoko, ñu ngi dugg si nag ci émission bi, ndax All Art tey moom du yomb, ndax bee passé gisoon nañ ko, waaye yaakaar naa ne bii la war a gën a mën a yëngoo, ndax nee naa leen tamit du hasard. All Art moom dañuy invité ñi nga xam ne xamante nañ bu baax, wala ñi nga xam ne tamit xamante wuñu noonu, mais ñoo bokk art bi. All Art tamit dina am ay artistes musiciens yu ñu ci invité, dina am ñoo xam ne peintre la, dina xam ne tamit leneen la ñuy def, maanaam artiste complet, lépp la ñuy boole. Mu doon première émission boo xam ne mi ñu ngi koy dawal fii Sénégal, parce que lii moom lu ala daw me lay doon. Waaw Cheikh, xam naa ne dañuy dugg ci première question bi rek. Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, Cheikh Mbacke Niass, ñuy dégg Cheikh Mbacke Niass, bëggoon nañ xam kan mooy Cheikh Mbacke Niass, fan la cosaanoo?
Waaw, Cheikh Mbacke Niass nag moom nit la rek, taalibe la, nit ku doy di la, nit la koo xam ni donc am na ay nit ñu baax yu nekk ci ginnaawam, surtout ñi nga xam ni yàgg naa ànd ñoom di liggéey, muy ku mel ni Sissoko, ñu jàpp ci carrière bi, ku ci mel ni Njool, nga xam ni daanaka bi ñuy débuté ndoo ñoo débuté ndoo. Donc au début mu nekkoon ci Pape Diouf di fecc, donc dem ba mujj yàgg mu ñëw, ñu gisee, ñu ànd. Donc ba tey Yàlla dogal mu toll fi mu toll. Donc mu ciy remercier nag samay ñaari waajur, parce que dañu participer ci sama carrière lu baree baree bare, muy sama yaay di sama papa. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko fa mu nekk, gënal ko fuuf fi mu jóge. Ñooñu dañu participer ci sama carrière bu baax, parce que mënoon nañu ma décourager loo, mais lii dama ci am ndigal.
Dama ci am ndigal parce que bi may door dama leen tàggu ñoom, waxal leen ci li may dugg. Ñu ñaax ma, dolli ma, ñaanal ma ba ma egsi fii ma tell tey, tubaar fakàlla, macha Allah. Defaguma dara nag, damay doog a door rek. Am na ci yu bari dama ci réservé wu. Donc mais incha Allah rabbi, d'ici peu de temps, même ak des produits bii sax ñi ngi topp ci ay mbir ci suuf yoo xam ni donc bëgguma ko anticiper. Mais daal, pour vous dire vrai daal, Cheikh Mbacké nit la koo xam ni taalibe la, taalibe Serigne Touba la, dëkk Touba, ay waajuram nekk Touba. Donc mu am ay mbokk dëkk ci dëkk bi, dëkk buñ naan Ndogal fële ca Bawol càq mi. Waaw, dëkk buñ naan Ndugubeen gàdd Gaawaan, ñooñu ñëpp di samay bokk ñoo xam ni foofu laa bokk. Maa ngi nuyu waa Ndogal gépp, di leen siyaar, di wax ni voilà, seen doom a ngi, Cheikh Mbacké Niass, voilà.
Waaw, ndogal joxe na ndogal. Kon nag nañ leen wéyal ca ndogal googule. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacké Niass, ma koy faral di wax naan borom ñaari turi sel yi, ndax ku boole tur sant borom ñaari sant yi. Dafa boole maanaam santu Niass ak Mbacké, maanaam mooy Sénégal. Mën nañ ne moom mooy Sénégal. Nañu waxoon sëñ Fallooy Sénégal, waaye sédd na ko ca Sénégal. Donc ginnaaw bu ñu ko bàyyee mu xamale moom mooy kan, ginnaaw ba mu ñu ñaanalaale ñi nga xam ne mooy waajuram rek, Yàlla xaaree ko àjjana bu baax a baax a baax a baax, Firdawsi nag, ndax yaakaar naa waajur moom lu fort la. Voilà, léegi xam naa ne ba ñu jógee ci kii rek dañuy dem ca doomu nday ja, Mara Cissokho. Cissokho, nuyu nañ la. Di la laaj kan mooy Cissokho ak Cissokho fan la soxee ko.
Waaw, mooy li sama waa ji wax rek, ñun ay jaam lañ yoo xam ne ay taalibe lañ. Dëkk Ngumba Ngeewul, di taalibe Seex Cheikh Sadbu ma xayatu, taalibe Sërif Alwali Maana Njaay ak Cheikh Mahfou, ñooñu nga xam ne ñooñu njaboote yiir ñu. Di wax di ñaanal nag bépp kër kilifa diine yi ne ci Sénégal gépp, ñu ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, élection yi jëm jàmm am, zéro violence, loolu la ñuy ñaan. Mais maa ngi dëkk Géewul, doore foofu sama aar, dund ci aar boo xam ne si aaru mbedd la, mooy aaru baas. Fa laa démarré bale kër divertir. Yàlla def may dem di dem di dem ba ñëw Dakar, ànd ak ñaas ñu bokk xalaat yu rafet. Xam nga ñaar ñu bokk xalaat ñoo mën a ànd pour mën a dem ci aar. Moo tax bari na projet yoo xam ne si ñu ngi ko doorandoo li di ko liggéey, muy dem di dem di dem ba Yàlla def fii. Moo tax li mu wax am na solo, defaguñ dara, dañuy doog a door, parce que bari na yoo xam ne si mi ngi ci ñun te génnagul. Waaw, loolu moom ñu ngi ci, mooy may wax rek di remercier waa région de Louga bu baax, parce que gis naa ñi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, loolu rek laa ci wax quoi.
Lu am solo, lu am solo. Ñaari nit yoo xam ne dañoo wàccee seen bopp. Xam naa ci dara. Kii di Cheikh Mbacké Niass du jàppal nit dara. Kii nga xam ne tamit mooy Cissokho di doomu ndeyam, maanaam dañ naan ñaar ñi ànd rek ñoo yem jikko. Kenn ki bu rafetee rek maanaam yóbbaale na keneen ka ci rafet ga, parce que jikko moom bu rafetee rek lépp day rafet. Li mu ëmb lépp, li yaram ëmb lépp day rafet. Te yéen ñaan yi gis nañ ni feeñ na ci yéen. Waaye nag dañ leen di fàttali rek émission bi day doog a door. Voilà, te tey Cheikh Mbacké Niass dinañ xam mooy kan.
Ci nuyoo rek nuyoo lañ toll.
projet la, ci nuyoo lañ Lëwal de lañ naan.
Naana buñ lëwal.
Waaw, kon dañuy fuural. Waaw, kon noonu lay demee mbokk yi. Waaw, ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacké Niass ak Cissokho, nii lañ koy wéyal di demee rek ci émission Ëllu Art. Tey nag dinañ xam kan mooy Cheikh Mbacké Niass, fan la commencé, ak lan la def, ak lan lay waajal. Ba tey tamit dinañ ko xam tamit ci ki nga xam ne mooy Cissokho, donte ne ñooy bokk liggéey sax, waaye dina am yenn yoo xam ne moom tey moom du yomb.
Mënul yomb.
Waaw, mënul yomb. Waaw, léegi Cheikh Mbacké, bëggoon nañ xam nag fan la Cheikh Mbacké tàmbalee, maanaam Cheikh Mbacké lan moo ko dugal ci aar, lan moo ko may li mu am nii ci aar tey ba foo tourné ñu naan Cheikh Mbacké.
Ndeysaan, waaw, loolu nag moom damay sawar di ci wax tout le temps, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla sunu borom.
Surtout.
Te Yàlla moo ni sant leen ma, ma dolli leen, ngeen ñaan ma, ma may
ci lu wér.
Dëgg la.
Tey jii su ma tollee fii tey, dama koy gërëmee Moussa Sène, di sama xarit, di sama doomu ndey, nga xam ne moom laa tuddee duppee sama taaw. Di ko gërëmee ku ñuy wax Tuuti Saar, nga xam ni ñoom ñoo ma tax a yegg si fii ma yegg si tey. Ndax man Yàlla dogal na menuisier mooy sama profession. Menuisier laa doon def, nekk suma atelier, mais nag boobu ñoom gisoon nañu suma talent. Ñoom laa doon àndal. Boobu dañ ma fa doon bàyyi di dem répétition fii méngoo Caaroy. Boobu ñu ngi def ay compétition nawetaan yi, ASC yi, boobu ay 96, 96, 97, affaire yooyu noonu quoi, jàpp 98, affaire yooyu noonu quoi. Donc ñu daan dem ay répétition. Ku ñuy wax Leyti Fall, tey jii mooy metteur en scène Arcos bu Pikine, ak sunu benn doyen bu ñuy wax Samba Wan, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, mu dëkk fii CFA. Donc foofu laa dooree.
Bi ma gars yi indee encouragé ma, man leen ah man da yéen da ngeen di caaxaan rek quoi. Man ñu ne ma non, yow ci ñun nga bokk. Ñuy dem ba benn moom ba mu jot rek, xam nga deret ji commencé yëngu.
Liñ naan lu jot yomb.
Waaw, lu jot yomb, deret ji commencé yëngu rek ma dugg.
Macha Allah.
Bi ma duggee kër Samba Wan laa dalee fii ci CFA. Ma dem mu dalal ma nag, présenté ma ku ñuy wax Leyti Fall. Ñu ànd. Mu jàppale ma bu baaree bare lu baax nag, def ma numéro 2. Ma fekk fa nit ñu baare baree bare, mais mu jël ma, encouragé ma. Boobu gisoon na suma talent, def ma numéro 2. Dénkoon ma ci moment yooyu noonu lu bari lu diisoon ci boppam, nga xam ni bariwul ku mu ko daan dénk. Bu absenté rek danaan Cheikh demal, lépp lu ma mën rek mën nga ko. Donc ba tey fii tubaar fakàll la fi ñu toll fii, ma gisee cee ku ñuy wax Madior Diagne Diouf. Madior maa ngi koy remercier moom itam bu Pikini production. Mu woo ma, dugal ma ci benn œuvre bu ñu naan Abou Bilal. Ñu bari nag foofu lañ ma Foofu lañ ma gën a ràññee quoi.
Ràññee nañ la. Ci lu wér, toj nga toj nga télé yi.
Mais lu jiitu loolu def naa ay yeneen produit yu mel ni mbënd mi, ñu joué ko ci ndox muy inondation, lu mel ni wor, xam nga lu mel ni sëy ak jikko ak Ablaye Sow, maa ngi koy nuyu, yu baree baree bari ñu def ko. Mais daal fi ñu mën nit ñi gën a ràññee. Waaw, ak Galatasaray.
Boobu rey na ma moom.
Yooyu yëpp à travers Pikine tax ma def ko. Ba tey daal ñu toll fii ñu toll, tubaar fakàlla macha Allah. Donc foofu daal la ñu jaar. Gars yi ñu fi wax yëpp ak ñu ñu fàtte ñëpp, participer nañu wax dëgg Yàlla ci carrière bi lu baree bare. Ñu ngi remercier ñëpp nag. Donc ku lim rek da ngay fàtte.
Ku lim da ngay juum.
Waaw.
Doo fàtte sax, da ngay juum.
Waaw, mën nga juum quoi. Donc ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp quoi. Jaajëf.
Waaw, kooku moo nekkoon Cheikh Mbacké. Dégg nañ bu baax a baax fi mu dooree ak ñi nga xam ne ñoo ko encadré ba mu mën a leen di bégal à travers télévision yëpp. Voilà, parce que ni mu ko waxee rek, xamee nañ ko ci Abou Bilal. Gis nga Galatasaray ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom macha Allah toj na ko moom, macha Allah, ci la talent am génnee ba léegi ni ñu ngi ko yor fu nekk ci àdduna bi di ko seetaanee. Buñ ko gisee rek kontaan na. Am naa sama benn grand ñu naan ko Amath, moom fu mu gisee rek Mor la may wax, ndax ci quatre femmes.
Waaw, quatre femmes.
Danaa nag sama waaja Mor, ma ne ko Mor a ngi fii nii rek Du mus a changé Mor.
Dëgg la de. Quatre femmes.
Ba jour ba muy yeewee femme ba muy yeewee femme pour location ba 5 heures du matin xaw ma 0 heure.
sama femme yooyu
Damaa Waaw, loolu moom.
ay lu ay amul fenn. Maa ngi nuyu sama jigéen ñooñu. Ñooñu itam ñu baax lañ wax dëgg Yàlla. waa quatre femmes yi, ñoom Ndeye Awa, ñoom Ñoom Julia, ñoom waaw.
Waaw, ñoom Ndeye Awa. Julia. Ñëpp, Sara, Alima, Mamor, ñoom ñëpp macha Allah.
ñoom ñëpp, Sara, Alima, ñoom ñëpp maa ngi leen di Ñoom ñëpp ak Mor.
Mor.
Jàmbaar la moom itam.
Mor moom moo waral loolu yëpp. Waaw, macha Allah Gën taan.
ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi.
Waaw, xam naa ne buñ jógee ci moom rek dañuy dem ci ki nga xam ne mooy Mara tamit. Ba tey Mara dañ koy bàyyi la question boobu moom tamit mu wax ñu Mara fan la commencé, nan la ko aar bi duggee ak nan la def ba yegg fi nga xam ne fii la yegg nii tey ba ñëpp tamit naan Mara. Ku ñu gis Cheikh Mbacké aussi rek, xam naa seen relation boobu tamit dinaa ci dugg ci kanam. Waaye tey bëgg nañoo xam Mara fan la commencé ak ñan ñoo waral tamit mu doon Mara tey Sissoko.
Ndeysaan, waaw, Mara moom mën naa ni waane mu ci dugal waane, parce que juddoo ci kër aar, màggee ci kër aar, yaroo fa, defe fa lépp, parce que ñun suñu kër géewul kër artiste la. Ci samay parents, ci samay mag, ñëpp sa kër artiste la. Mën naa ni Ñun dañuy maanaam dañuy da ngay def sax ñu rectifier la.
Doon la.
Muy sama yaay ji ma jur, sama papa ji ma jur, kii xam na ci dara ñes. Ñooñu moom ay ndaanaan lañ. Yàlla na leen Yàlla bàyyi suñu kanam.
Allahumma amin.
Ba ci kanam ñu ñaanal suñu papa ji génn àdduna, suuf waaye ci kaw.
Amin, incha Allah, amin.
Waaye man maa ngi déparé primaire. Maa ngi déparé primaire école 1 bu géewul, nga xam ne sama koñ la nekk. Nga xam ne boobu aar ñu bëri fa lañ ko jàngee, mais man dama teel a stop waane mun may jàngaloo du ma jàng, di créer ay quelques groupes foofu pour def ay théâtre, xam nga, def ay bagages, di gërëm suñu yaay jooju nga xam ne mooy Alima Mbaye, mu yaay vie Samb, sama xarit. Kooku bokk na ci lu ma gën a poussé ci art moom, parce que dañ moom bu ñu daan tànn rek daan ma dama jox kii ne ma ñëwal tànn, ma tànn yenn artistes yi, maa leen répété te boobu xale laa.
Macha Allah.
Judduuma boobu, xale laa, presque ay 95 ak 96 yooyu. Waaw, bu ma juumul yaakaar naa 95 96, waaw, foofu lay doon. Xam nga, may di continuer ci école bi, continuer ci école bi ba Yàlla def ma génn ci école bi nag. Mais génn naa ci école bi, mais ñoom dañ may woo sax naan ma kaay kii ñu nga répété ñu booy.
Jàppale ñu, waaw.
Monsieur Kane moo fa nekkoon, naan ma kaay répété ñu booy. May répété booy bu ñu demee répété rek affaire bi kii may gën a am nag amour art bi, parce que art boo ci nekkee di ci nekk da nga koy gën a am amour.
Da nga koy gën a bëgg.
Mais comme man sama mag mooy Modou Fall, ma ko nuyu à passage, nga xam ne groupe turu bu géew lépp moo ko yor. Kooku moo tàggat ñi ngay dégg fii géewul yëpp, ay père bu xarak, Alpha Sawak, sama gars yi, ñoom doyen ñëpp moo leen tàggat.
Macha Allah.
Xam nga, May man may sàcc dem seen répété. Pour ma dem sàcc dem seen répété, ñu bàyyi ma ma toog nag. Faaw ma dem fori këriñ. Damay fori këriñ.
Ni ko xale yi di defee.
Boobu waaw, da ngay dem fori këriñ, ñu ataaya leen, booyal ñu ataaya pour di seetaan.
Macha Allah.
Mais may toog di seetaan, di seetaan, di seetaan, grand bi moom bëggul may toog carrément.
Loolu amatul
Mais moom dafa bëgg ataaya. Mais bu ma indee këriñ bi rek, day bàyyi ma toog.
Léegi xale yi amatuñ temps sax toog di jàng, naan ñu ngi fori ay këriñ di ataaya pour mën a seetaan.
Waaw, mais grand bëgg na ataaya boo xam ne bu ma foree këriñ ñëw toog rek, moom day bëgg ma toog. Waaw, mais bu ma foru këriñ nag moom, bu jour wala damay génn. Ba benn jour, père bu xaar Alpha def benn pièce bu mu doon joué. Mais pièce bi mu doon joué, li ma li rôle bi mu njëkk a jox, ki ko waroon a joué sax daa waroon dafa ñëw répétition. Te ngoon la spectacle. Ñu yëkkati benn xataa yooyu kii moo xew. Enveloppe bataaxale lañuy bind jox la. Bu la joxee ne la demal nga yóbbu diw ne ko pour mu liir, mu dem nga liiral ko.
Jamono ba téléphone amulee.
Waaw, ma dem ma liiral ko affaire bi boobu pièce boobu jàll. Waa géewul nag tàmbalee ñi ci comme auto kii mag yi doon la gis. Mais yow ma ci wax sa defuma ci. Dama dem rek joxe lettre daal di génn dem. Kooku ma liiral boobu. Ñu demaat ba beneen jour, am ku manqué beneen rôle. Mais ki manqué nag, maanaam li rôle bi mu doon joué dafa am solo. Mais rôle boobu, kun ko essayé loolu, rôle bi du dem. Kun ko essayé loolu du dem. Léegi ñu essayé moo ko affaire ci man mu jàll.
Mu jàll si.
Bi mu jàllee Waaw, bi mu jàllee nag, ñu jox mu rôle bi mu doon loo xam ne si diis nañ ci man nag.
Yaa nekkoon destinée bi.
Parce que lii man na nga koy doo ko jox, faaw ma def la tout ba affaire bi réussir.
Si.
Xam nga, ñu def loolu, affaire bi réussir jàll, macha Allah. Léegi nag affaire amour bi gën a dugg nag. Léegi amour bi dugg nag, léegi gars yi nag di ma teg, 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 maanaam équipe la daal. May dem partant moom, léegi partant laay dem, may dem partant, di dem partant.
Di génn titulaire.
Waaw, di dem partant ba Yàlla def Waaw, ba Yàlla def, xam nga ñi ngi wax naan ñun ñi ngi njëkk a génnee fële festival yi, mais njëkk ñu génne festival yi.
Comme Ibrahima Mbaye ah.
Gis nga am dama fàtte tur bi sax, nu waaj tur bi, Ambroise Gomis. Da doon def benn défilé Kébémer. Ñu def défilé Kébémer, RTS ñëw. Ambroise, jour boobu maa ngi koy fàttaliku, 15 000 francs la ñuy moom la ñuy fay, ñu jógee géewu ñu.
Saa yàgg nga Maurice Ambroise Gomis.
rëy ci ñun nag. Waaw, Ambroise Gomis.
Saa yàgg nga de.
Yàgg nga lool.
Xam nga.
Waaw, waaye ancien la de.
Xam nga.
Saa nëbb nga ma say at.
Mais loolu, xam nga, Ambroise Gomis boobu ndeysaan man la woon Alpha. Père bu xar mi ñuy wax boobu Père bu xar génnagul, Moo Talla Sow la ñuy wax. Moo Talla Sow ak Sora Mbaye.
Ndeysaan.
Mansour Mbaye. Xam nga, léegi ñu war a toppandoo kii James Brown. James Brown lañ doon joué après Léegi waaw, James Brown.
Lu yéeme. Loolu moom foog nga lijjantil ñu ko.
Xam nga, léegi James Brown ñu sol ay costume, affaire yooyu. Léegi nag affaire bi def choqué ci Ambroise Gomis. Léegi RTS jël na ko, jàllale ko journal yi, jàllale ko, léegi affaire bi nag siiw. Ñu ñëw nag, géewul gépp tàmbali ñoo encouragé, du ñu encouragé. Ba Yàlla def ñu àndandoo en masse, di àndandoo en masse ba dem festival du rire. Ci leen génne festival du rire. Xam nga, dem TFM, def test, def série Père ba xar yi. Yàlla def nag waaw, affaire bi gën a Gën a lool.
Affaire yi gën a law. Macha
Foofu laa jaar quoi, mais dama la ko tënkal nii rek ci résumé.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ku dund moom ay at i at i at at, plus de 10 ans ci art bi moom, pour nga tënk, pour tënk ko rek moom mooy kii, mais pour nga yaatal ko day xaw a métti. Xam naa balaa maa dem ci Seex, ndax maa ngi gis mi ngi yëngal micro bi, ndax bëgg naa wax. Te daa war a wax, waaye dama lay laaj rek, dama gis loo def ci décembre bi mu yéeme. Lu yéeme laa lay tegal. Gumba Géewul. Nga defar fa benn festival bu mag. Ñu koy coow, artistes yëpp ñëw fa. Artistes yëpp ñëw fa. Man loolu laa bëgg a xam, noo def ba mu amee ampleur noonu. Te yaa ngi woon sa deuxième xaw ma troisième édition.
Sama quatrième année.
Quatrième édition. Xoolal loolu rek, macha Allah.
Quatrième édition.
Yow ndaanaan nga, am na ñoo xam ne ay yàgg nañ ci aar bi waaye mënuñ loolu.
Quatrième édition.
Bëgg nañ nga ñëw ci lu ndaw rek. Noo def démarche yi ak noo def ba nga xam ne affaire bi dem na, am na ampleur boobu?
Quatrième Waaw, xam nga, géewul laa dëkk, mais Dakar, maanaam Dakar dañ ma jël def ma seen doom, dañ ma adopté. Parce que bi ma koy démarré, kii xam na li ma wax, ñas ñoo ko doorandoo, maanaam bu réussir moom moo tax mu réussir. Maanaam dama ñëw waxtaan ceeg moom, ñu dem Arco Guédiawaye, ñu boot ñu jóg. Léegi Arco Guédiawaye nag moo balancé yoon wi, balancé yoon wi, Arco yëpp dugg ci.
Macha
Gars yi jàpp ci ba noppi, autorité yi géewul yi seetaanuñ ñu. Ma lay nuyu au passage Abdourahmane ak monsieur le maire, ñoom Khalifa Dia, parce que ñoom chaque, xam nga, 4 ans ku ko def benn affaire mu réussir, loolu rek leneen la. Mais tamit dañ ciy remercier waa géewul, parce que amoon nañ, am nañ courage yu génn jàpp ci seen bis, xam ne bis bi ñoo ko moom. Te bañ nañ ko ba léegi festival de géewul.
Te géewul la.
Waaw, mais nag dañ ciy remercier suñu partenaires yi nga xam ne si nag ñoo ci jàpp ñëpp. Ku lim Jóob.
Ku lim juum.
Ku lim Jóob.
Dégg nañ bu baax li mu wax, mu doon réussite totale, di ko ñaanalaat mu fekkee ko bañ na ay 100e édition. Mën na nekk Yàlla moo jëloon ay at jox ko yonente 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 yonente. Waaw, léegi yaakaar naa war na mën a jox jël at yooyu jox la ko ba nga def 100e édition. Ñun ñëpp ñu teewee ko, incha Allah, parce que suñu caméraman bu ñaawul biy teewee ko. Waaw, may question bi moom xam naa ne Cheikh Mbacke laa koy jox. Cheikh Mbacke gën ñu xam ko ci metteur en scène. Mu yor Arco Guédiawaye bi, ànd ceeg Mara Cissokho. Bëgg nañ nga ñëw tey ci sa relation ak Mara Cissokho. Waxaale ñu tamit nan nga nekk maanaam waa Arco Guédiawaye.
Waaw, Mara moom sunu diggante buñ ko fi wax du fi jóge, ndax ca njal génn gaa ni mu dooree. Mais pour vous dire que ni daal ànd bu moom ànd jàpp bu sincère la ma jàpp. Moom moo ma jàpp sax. Xëy na man jàpp ma ko, mais moom mi moo ma jàpp.
Ay jàppante lay
Moom mi mooy gor. Xam nga li ma la, bu fekkee am na benn geste bu gore wala affaire yooyu, moom moo ko def.
Macha Allah.
Parce que moom dafa ma doylu. Dañoo dabante ma ak moom ci carrière rek, parce que kenn ku ci nekk fa nga nekkoon, yaa ngi fa nekkoon doon évoluer ak ñeneen. Mais bi ñu gisee mu doyloo ma, du dugg ci dara loo xam ne waxuma ko ba ci festivalam bi. Volet bi ci ëpp solo man la ko jox. Man maay coordonné, man maay coordinateur généralu festival, man maay coordonné lépp. Artistes yi jóge fii ak yeneen ak yeneen yi fi nekk, artistes individuels yëpp, man maa koy coordonné. Te loolu moom moo ma ko may ci bopp. Ñu ciy félicité nag waa Géewul gépp, parce que man waa Géewul niñ ma jàppee, kii suñu àndee Géewul man la ñuy gën a fonk. Dañ ko bañ ba dañoo yëkkati suuf boo xam ni doo Géewul daggal ma terrain jox ma.
Macha Allah.
Monsieur le maire Khalifa Dia defal ma loolu, Abdourahmane defal ma loolu, waa Géewul gépp fonk ma, respecté ma. Donc te loolu moom mi moo ma ko may ci bopp. Kon nag ñu ngi ko ciy félicité bu baax.
Macha Allah, muy ànd
Nga may, waaw, nga may ma tuuti ma gërëm kenn koo xam ni kenn la ci man, muy Serigne Khadim Ndiaye, borom Yàlla rek kay buur. Serigne Khadim borom Yàlla rek kay buur, maa ngi koy remercier, di ko sant, di ko gërëm, parce que nit la koo xam ni man fan yii amoon naa fi yaram wu sutaante, amoon naa fi yaram wu sutaante, mais Serigne Khadim ci mbaaxam moo ma woolu, jaare ko ca njool mii, woo ma, ma ñëw, mu jàppale ma, dimbali ma ci sama yaram ba ma dellusiwaat tey, mën a toog fii, mën a waxtaan moo soxnaam soxna Ayda. Donc kon awma seen fay, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ.
Di ñëw nag ci sa question, Arcos su Guédiawaye, ñoom man sama diggante ak ñoom ndox ak soow la, xooyal tuur rek mbaa xooyal naan kese. Ndax avant Arco, c'est collectif des artistes comédiens de Guédiawaye. Maa ngi ciy nuyu sunu doyen Arona Babi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, père Arona dafa génn àdduna bu yàggul. Ñu ngi ñaan képp ku ñuy seetaan mu defal ko ay dog, ay xulwa, fukki xulwa ak benn, yéene ko père Arona Babi, parce que c'est un doyen, kilifa gu mag la biir Guédiawaye.
Arona.
Arona kilifa rassembleur la. Ñun tey jii bu ñu demee réussir ànd bi grâce à Arona Babi, Yàlla na ay yaxam sedd yomal xiyaam.
Allahumma amiin, incha Allah.
Yàlla xaare ko ci àddina ni gën a kawe. Moo ñu dajale, fekk ma ma yor sama troupe, kenn ku ne beru. Xam nga affaire troupe rek, kenn ku ci ne beru, kii yor troupe am fii de gauche à droite. Mu ne ñu rak lii ngeen def, c'est beau, c'est bien, mais foog ñu ànd, parce que monde de collaboration la ñu nekk. Monde bi fi mu nekk nii, foog nit ñi collaborer, xam-xam yi ñu koy dajale pour def benn mélange culturel boo xam ne après dinañu mën a jural dara. Nañ ñëw leen ñu def collectif des artistes comédiens de Guédiawaye.
Macha Allah.
Ñu def ko, mënuñu jiitewuma, non, grandeur boobu mosuma ko gis ci kenn. Jiitewuma, boolewuma leen ngir jiite leen. Xool leen ku ñu jiiteel, ñu jiital. Ñu jiital Moustapha Ngom, maa ngi koy nuyu, sama grand, kooku tamit ku baax la.
Macha Allah.
Ñu jiital ko, moom itam mu bañ bañ bañ, ñu ne ko yaay kilifa bi, jiital ko ba tey jii ak coach ñëw taxaw Guédel Mbodj yëg loolu à travers Walfadjri, benn taajo boobu ñu invité woon, ñu dem jouer foofu. Ñu ne ñu yéen département bi ngeen yor, département la comme Pikine, dañ leen di jox, dañ leen di sampal cellule. Loolu moo indi Arcots. Mu ànd man ba tey jii, ma ànd ci woon ak collège des metteurs en scène lañ defoon. Defuñu woon benn nit, parce que maa fa nekkoon, Det Tubaab Diop ak tan. Ñu def collège des metteurs en scène. Bu ñu waree monter benn pièce, ñun ñett ñooñu ñooy waxtaan, daal di jiital kenn ne ko monter. Ñoom bi ñu demee ba seen jot mayeetu leen ko, ci lañ ne ma léegi ñun dañu nekk ci yeneen, demal nga continuer yor scène Guédiawaye bi. Loolu moo indi turu metteur en scène bi ba nii nii nii. Ma ànd ceeg sama mag, sama xarit, di sama lépp, muy Ibrahima Fall, président Arcos Guédiawaye. Maa ngi koy nuyu.
Di nuyu président yëpp, di nuyu président national Pape Faye, di nuyu ñëpp, di wax ni artistes yi nañu dem ci ARCOTS yi parce que c'est important.
Am solo.
Dafa am solo, booloo dafa am solo. Même bu fekkee sax àndoo ci système ba fa nekk, demal nga bokk, am carte de membre, ëllëgi si biir nga mën a am baat, loo mën a taxaw kaas, nga mën a taxaw kaas, parce que unanimité moom Yàlla sax amul ko quoi, du dëgg. Donc kon mais nañu booloo rek, jàpp jàppante, bu soobee Yàlla bu yàggee dina baax quoi, incha Allah.
Macha Allah, ci Arcos Guédiawaye boobu maa ngi nuyu waale ki nga xam ne mooy Moussa ak Julle, suñu maman Julle, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak ñi fa mbooloo nekk ñëpp ñëpp, di ñaan jàmm yàgg fa. Waaw, bu baax a baax a baax. Waaye xam naa ni temps bi li ci des bëreetul. Xam naa ni damay laajte question boo xam ni tamit soxal na ma lool. Maanaam bëgg naa xam yow ban scène moo la gën a neex ci yi nga jot a tourné yëpp.
Loolu moom dina compliqué. C'est loolu dina compliqué parce que finalement man sama scène yëpp.
Yëpp a neex, waaw, loolu moom yëpp a xorom.
Yëpp a neex ah.
Yëpp a xorom.
Yëpp a neex quoi.
Yëpp a xorom.
Waaw, yëpp a neex quoi. Finalement doo xam sax looy kii quoi.
Léegi yow ci Ci art bi yow mos nga am loo xam ne métti na la ba nga xam ne da ngay jël décision ne xaaral ma écarté wu tuuti, wala loo xam ne mos nga ko joué ba boo ko xoolaatee tey nga rëccu li nga ko joué?
yëpp a neex quoi. Waaw, loolu nag man Yàlla musal na ma ci ah. Loolu moom Yàlla musal na ma ci bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Loolu moom sama carrière li ma ci def yëpp, maa ngi koy sante nag kilifa yi ma amoon. Mooy artistes yi, fépp fu waay mën a nekk, muy góor muy jigéen, demal nga ut kilifa goo jël teg ko sa wet. Bala ngaa dugg ci dara na nga ko tàgg.
Ñu dem gétt quoi.
Waaw, nit day xar day am gétt, nit day am gétt. Gis nga ku amul kilifa ci jamono ju toll ñii, jinne di sa kilifa.
Dëgg la.
Mu ne en 21e siècle. Affaire yi dafa gën a doy waar.
Dëgg la.
Facebook baa ngi fi, WhatsApp yaa ngi fi. Da ngay sangu sax ñu photo la def la naka su dul.
Dëgg la.
Donc bu fekkee nag yaa ngi dugg ci ay mbir te amoo kilifa, donc di nga dugg ci loo xam ni du neex say mbokk, du la neex, du deex kenn. Donc nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Man moom pour le moment tubaar fa kàlla carrière bi jeexagul, mais Yàlla na ma ci Yàlla musal, musal ci bépp mboolem jullit, teel ñu suñu carrière ba ñu bañ a def dara loo xam ne Waaw, bañ ci am gàcce, bañ cee gis suñu bopp tamit, bañ cee fuuy, bañ cee rëy, wane modeste.
Bañ ci ba jëlee gàcce. Solo, lu am
Waaw, wane modeste toujours, ñu xam ni ay nit rek lañu quoi. Yàlla moo jaarale destin bi rek, mais malgré tout ça ay nit rek lañu quoi.
Macha Allah. Très rapidement dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Mara Dieng alias Sissoko. Tamit ñu laaj ko laaj boobu noonu ñu laajoon Cheikh rek. Ndax yow ban scène moo la gën a marqué, moo la gën a neex, nga gën ci fier maanaam ci artiste bi nga doon, scène yi nga jot a def yëpp?
Waaw, loolu moom mooy li sama waay wax rek. Pour ci jeu bi moom, ci scène yi ne ci télé bi moom dana jafe trop, parce que ñun yëpp presque man yëpp dama ko def ba pare def ko ak amour. Parce que looy def ak amour day kii. Mais am naa benn scène boo xam ne si moom du sax scène téléfilm. Loolu maa ngi ko joué woon Kébémer, CDS bu Kébémer. Journée kii la woon, semaine de la jeunesse. Loolu ba léegi damay topp. Parce que image bi ni ma ko joué ak li ma ci am. Boobu neex na ma quoi. Mais nag amu ci lenn lu may loo xam si am naa def naa ko, joué naa ko di ko rëccu. Amul lu ma joué lu ko rëccu.
Macha Allah.
Yi ma joué yëpp. Macha Allah. Moo di see wax it, ñun dañoo am encadrement boo xam ne si ñun dañ doon dund ci art. Di la teg, waxuma la sax li lay jàngal, mais dañ lay yar, dañ lay éduquer. Man éducation bi ñu doon éduquer ak teg ci yoon bi ñu doon teg ci yoon, moo tax ñun tey gisoo ñu lenn ci loo xam ne si lenn lu kii la. Dëgg la, carrière bi jeexagul, mais ñi ngi ñaan Yàlla teg ñu ci yoon ba affaire bi fi mu waree amee mu amee foofu. Xam nga, di ñaan tamit art bi mooy li see wax rek, nañ gën a liggéey.
Farlu, góorgóorlu.
Nañ gën a liggéey, nañ gën a am kilifa, nañ gën a ñi maanaam nañ gën a gëstu te bëggante te Yàlla rek tax.
Moo am
Parce que art ñun ñu koy def, ñun dañuy yeete, ñun dañuy teg nit ñi ci condition yu baax. Xam nga nit mënoo toog am problème, ñun dañuy am problème dem di géel nit koo xam ne si leer na ma ñun ñoo ko problème foofu.
Problème ci lu wér.
Xam nga, ba noppi bégloo ko moom, yow ñibbeeg sa problème.
Li ñu naan artiste bi rek moo mën a reetaan loo président.
Kon nag ñun Kon nag ñun dañoo war a teg ci condition yu baax.
mënu ko.
Xam nga, parce que dañ ko jàng fi ñu ko war a jàng, liggéey ko fi ñu ko war a liggéey. Kon ñun ñoo war a mën a suqal aar bi, mais ñoom it ñoo ñuy suqal.
Surtout loolu.
Macha Allah, li mu wax lu wér la, ba tax na sax ma ciy dolli naan ñun ñooy référence yi, maanaam artistes yi ñooy référence yi, ndax ñoom ñoo sañ a toog ci télé reetaanloo ki nga xam ne mooy président wala kilifa yi nga xam ne diine la ak aada ci dëkk bi. Ñoom tamit ngay la xale yi di jàngee, maanaam xale yëpp a ngi ci réseaux sociaux yi di xool séquence yi. Bu ñu gisee lu bon ci artistes yi lañ ko gisee, bu ñu gisee lu baax mën ko ci artistes yi lañ ko gisee, waaye tamit lu yeete ci ñoom lañ koy gisee. Ba tax na ma leen di bàyyi très rapidement, yéen ñaar ñëpp ngeen joxe seen conseil, maanaam jeunesse bi nga xam ne ñoo téye art bi léegi, maanaam ñi nga xam ne juddu nañ ci, formé ngeen leen, wala moo xam ne tamit dañ ko doon wala dañ ko jëlee feneen ñëw dugg tey ci art bi bëgg ko lëjëm lëjëme.
Waaw, art moom doon na métier moo xam ne métier noble la. Te it képp ku Yàlla dénk kàddu, rawatina jaare ko ci métier mi ñu nekk, war nga mën a gëstu sa bopp ba xam sa bopp yaay kan.
Surtout.
War nga mën a gëstu li la wër ba xam ci wan askan nga jóge.
Ci lu wér.
War nga mën a xam say réalité dëkk. Gis nga ñett yooyu pour man mooy base bi nga war a njëkk a tàmbalee. Parce que tey jii bari na lu baree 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 bare di xew. Xam nga lu ñu ko yóbbee? Jéggaani. Jéggaani bàyyi fi lu ñu am dem ci leneen. Tey jii moo ñu yóbbee li ñu am yépp. Boo ko dee xool ci problème mu religion, nga xool ko ci problème mu santé, nga xool ko ci problème mu ethnie, nga xool ko ci problème bi yii ñu fi am di problème yi gën a kii, yi gën a solide yi ñu ci am yëpp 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 dañ ko yi nunu jéggaani rek.
ethnie,
Tey jii WhatsApp yi ci xew yaa 10 ans ci ginnaaw wala 8 ans ci ginnaaw amul woon.
Ku la ko waxoon doo ko gëm.
Ku la ko waxoon doo ko gëm. Facebook moo fi njëkk a ñëw, mais ku la ko waxoon doo ko gëm. Ay tey jii Instagram ñëw, yeneen ak yeneen. Donc kon yi ñuy jéggaani di nga xam ne dañ koo àbbaani feneen di ko indi. Comprendre li ma la war nañ ci bàyyi xel. Bien vrai que nag àdduna day dox. Di dox relation par relation, jeunesse par jeunesse. Mais nag toujours loolu suñu rôle la ñun artistes yi, suñu rôle la toujours di bàyyiloo xel yi nit ñi fi ñu bokk, di bàyyiloo xel yi seen culture, di leen bàyyiloo xel seen cosaan ak seen aada ak li leen seen jom may ak li leen seen ngor may ak li leen seen diine may ak li leen seen jom may ak li leen seen aada may. Yooyu buñ ci te gis nga mbon gi amul benn religion bu ko adopté. Du religion musulman, du chrétien yi. Amul benn religion boo xam ne adopté na bon. Bañ na ko ba ñoom sax ci seen wàll soo defee loo war a def dañ naan lii c'est pas catholique. Dañ lay wax ni catholique warul def nii wala muy defee nii. Dañ lay xamal ni ñoom ay nit ñu baax lañ, fi lañ bokk. Rawatina nag tey jii nga xam ne jullit ñi, maanaam exemple yi nekk ci àdduna yépp ci jullit ñi ñoo ko war a joxe.
Religion de paix.
Waaw, moo ko parce que diinu islam jàmm la woote.
Jàmm.
Union la woote, bennoo la woote, xam-xam la woote.
Ak yërmande.
Ak yërmande. Donc kon nit ñi nañu yërëm nit ñi, surtout njiit yi nga xam ne Yàlla mën na nelaw May leen xaalis ñu yilif ñu, yilif ñu sur tous les côtés, nañu yërëm askan wi.
ñoo ñu yilif.
Tey ji képp ku fi toog naan nit ñi dunduñu métit wala dëkk bi neex na, da ngay wax loola neex. Parce que bu ñu nekk mënuñu nekk 75% de jeunesse, 75 yëpp amuñu xëy mu ñu jàpp. Kenn liggéeyul, xëyul gont.
Moo tax ku ci politicien woo rek jox la benn 200 rek nga topp ci.
200 wala 600 nga jox topp ci lagar-lagar yi. Te fekk nit ku am xam-xam nga sax, mais buñ la xiifalee ba nga xiif, dootoo am xam-xam.
Yafal rek moo lay jugal.
Léegi fi mu toll nii foog ñu jox la nga lekk. Loolu jeu boobu rek la ñuy joué ak ñun.
Ci lu wér.
Mais nañ leen góorgóorlu rek te amaat jom, amaat ngor. Ñun ñi nga xam ni ay porteurs de voix lañ, muy musiciens yi, muy acteurs yi, li ñu fi nekk yëpp, ñu namat jaaj yi, gën a ñaaxaat xale yi, gën leen xiirtal ci wàllu xam-xam, gën leen xiirtal ci wàllu xam Sénégal gi, wax leen réalité yi ñuy dund ñun ak yi tubaab yi dund bokkul. Tubaab yi nañ leen bàyyi ak li ñu moom, ñun ñu jël li ñu moom. Bu ko defee jàmm ne ñooy.
Incha Allah.
Mali Malee ngi nii suñu référence la. Mali ngi nii, gis ngeen fi mu toll nii actuellement nii lu mu toll ak lii mu def. Loolu yaakaar naa ne képp kuy Afrique war nga am fierté ci loolu, war nga cee bég. War nga cee bég. Africains yi nañu moom seen bopp, yilif seen bopp, doxal seen réew ni ñu ko bëggee. Jàmm ne ñooy. Te bàyyi tubaab yi ak seen dëkk, bàyyi leen ak seen réew, bàyyi leen ak seen système. Leneen jiguñu. Te ñu mooy nag ci sunu bànqaas yu ñu daal Yàlla dénk, muy tarixa yi fi ne.
Tarixa yi fi ne, loolu mooy bànqaas bi gën a wér nag, loolu mooy bànqaas bi gën a wóor. Moo xam ti murit yi, tiijaan yi, laayeen yi, xaadir yi, fépp fu waay nekk.
Ñëpp booloo rek.
Gëmal ngëm googu tey, religion yi am moo ñu indi fii ñu nekk, jàmm ji ñu nekk tey moo ñu ko may tey. Donc kon nañu xiirtal ci xale yi daayira yi ñu di ci bokk, xiirtal ci xale yi ci seen sëriñ si ñuy mën a am base di fa dellu, ñu delloo leen ci Yàlla, ñu dellusiwaat yar seen doom ci diine.
Macha Allah, macha Allah. Ci yërmande googu noonu ak booloo boobu noonu la ñuy joxe kàddu gi ki nga xam ne mooy Sissoko, ñu bàyyi ko mu tënk rek maanaam conseil bi muy bàyyeel ndaw ñi, maanaam ndawu sénégalais yi.
Waaw, mooy li may wax rek, aar moom, aar kenn du ko làmb, da nga koy daj.
Si.
Aar kenn du ko làmb, da nga koy daj. Ni nga koy daje mooy ndaw ñi nañu tàggatu. Nañu comme li ñu doon wax léegi, nañu am ay kilifa yoo xam ne si ñoo la ñuy teg ci yoon. Parce que ñun aar du looy làmb toog kii, aar bopp la. Da ngay xalaat, da ngay civilisé, da ngay naw sa bopp. Parce que boo aar boo ci xalaatul, civilisé woo, nawoo sa bopp, kooku zéro moo zéro yam. Ba noppi mooy li may wax, producteurs yi nañu xool artistes yi ñuy jël, yu comédiens yi ñuy jël, nan leen xool, wala ñuy wàcc ci terrain bi dugg ci ñi def, ñi nga xam ne ay formation lañ def, ñi nga xam ne arcos lañ def, ñi nga xam ne ci yeneen kii lañ nekk yoo xam ne si ñi ngi def ay formation di tàggatu, ñu leen di Ñu ko yelloo.
ñi ko yelloo la.
Parce que dama dégg benn wax barki démb, xaw ma tey, dama dégg ma koy nuyu à passage Saneex, mu wax daan ne acteurs yi sax rus noonoo wax ne ñoom ay comédien te ñun suñu xaalis lañuy lekk.
comédien
Kon affaire bi am na, xam nañ fi mu nekk ñun.
Te moom kilifa la.
Te kilifa la.
Nga baal ma, moom dafa nekk soldaaru aar bi. Saa neex man xaw ma ko pour vous dire vrai, dañuy romante nii rek en distance.
Waaw.
Mais ku ma naw la. Saa neex dama ko fonk lool. Groupe Soleil Levant ñoom itam dañu ay référence lañu. Ñoom dañuy référé ci ñoom di xam fan la ñuy teg suñu tànk, surtout saa neex.
Surtout ñas xam nga.
Moom nit la koo xam ni artistes yëpp ko war a sargal. Loolu rek laa doon.
Xam nga li mu wax noonu, man dama ci gis sama bopp. Xam nga dama gis sama bopp parce que da nga gis gars yi bu ñu nekkee ak ñun, ñoom am nan bu seen amee dañuy dem toog ne pour seetaan artistes yi ñu jouer. Léegi du ñu yëg ci scène bi pour jouer. Parce que scène boobu ñuy kii, ku dul comédien dëgg-dëgg di artiste di ndaanaan, boo fa yéegee wàcc.
Non, doo yëg sax.
Kon doonoo war a fonkaat sunu artiste comédien yi fi nekk. Jël leen ci condition bi nekk, teg leen ci condition yu baax. Xam nga di remercier Cheikhou ndax li mu wax ñun dugg na sunu bopp.
Macha Allah.
Ku nice la. Di remercier Aziz ak Cheikh Ndiaye, ñoom suñuy xarit lañ. Parce que ñu ngi yóbbu aar bi foo xam ne aar nekk
si ay ngan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ay ndaanaan lañ.
Merci beaucoup. Dégg nañ li nga xam ne mooy kàddu yu Cheikh yëkkati ak kii di Sissoko. Waaye pour mu gaaw rek ndax temps bi yaakaar naa ci des bëreetul, xoj nañu lool lool lool. Dama bëgg léegi nag mooy bonus bi, cadeau bi. Dama leen di bàyyi micro bi, nekkatuma fi.
Ah, cadeau.
Ngeen maye ko, tàggatoo ko ak ñi nga xam ne mooy internet DS Prod yi, na gars yi ree ba nag bay xalangu.
Waaw.
Dama bëgg gars yi ñëw abonné en masse, yéen a ma koy may nag tey. Dama bëgg ngeen may gars yi ñu reetaan bay xalangu.
Waaw.
Njari gañ, njari gañ, njari gañ, njare ngare taaw, njari gañ, njari gañ, njari gañ, njare ngare taaw, bay sa dugub, bay sa gerte, saa yu la neexee jariñu, sëb sëb buuse, ñun duñu wax ak saxa yaay kemb lay wax, sëb sëb sëb, ñebe gore, laay la la laay la la laay laaxa illa la jees Ak jees pro.
Baa ngi nii. Ak Jees Pro.
Waaw, abonné leen nag.
Bës cloche bi.
Waaw, foofu la. Foofooy baax.
Ñun ñi ngi ci biir.
Waaw.
Ñu ngi waajal affaire yu Di woo producteurs yi.
Foofu la. Ñëpp ñëw.
Nañ ñëw. Ñu jël numéro bi. 77 810 79 14.
Foofu numéro baax.
Ay affaire yu doy waar. Juróomi concept yoo xam ne ay comédie la yu doy waar lool. Jël leen ko.
Mi ngi noonu.
Waa producteurs yi jël.
Dafay leer, dañ koy xëccoo, dañ koy xëccoo ndax ñaa ñi ñoom ñu xoromu lañ. Maa ngi fàttali ko séquence bañ joué woon ca 4 femmes 1 vieillard, di nuyu de passage Mamor. Defoon nga fa lu yéeme, maquillé woon nañ la fa, sonal nañ la fa, jigéen ñi sonal nañ la fa. Ah, yow sax ba nga ko ganesee, ba nga ko seetsee, sonal nañ la fa. Ñu doon lu yéeme loo xam ne moom ñi ngi ñaan rek mu jëm kanam rek, macha Allah. Ñi ngi nekkoon ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacké Niass alliance Niass ak ki nga xam ne mooy Mara Dieng, ñu gën ko xam Sissoko. Ñu bàyyi leen ci ñaari kàddu ngeen tàggatoo ak internet yi, ñu tëjee ko foofu noonu ba beneen yoon incha Allah.
Waa jërëjëf, di nuyu nag, maa ngi nuyu Bamba.
Sëñ Xaadim.
Bamba sëñ Xaadim maa ngi koy nuyu.
Nationaliste.
Parce que moom nit la ku fonk liggéeyam.
Nit la ku gore te it ku bu respecté artistes yi la. Fépp fu mu nekk dana fexe artistes yi ñëw feeñ ci site bi. Mu defal leen ay affaires yu mucc ayib, defal leen promotion, te loolu artiste bu ci nekk soxla nga ko. En tout cas ñi ngi jox sénégalais yëpp rendez-vous d'ici peu de temps ci yeneen concept yu bees. Làqatu Waaw, peu nag laa wax.
Peu.
Waaw, peu. Am nañu ay concept yu bari yu ñu tàmbali déjà, am na boo xam ne tàmbali nañ ko. Bientôt dinañu def affiche yi, def bande annonce bi, mu commencé daw.
Surtout.
Gars yi kal ko, pourquoi pas mu nekk sax biir gars yi ak Des Pro.
Lépp mën na nekk.
Oui.
Donc lépp mën na nekk quoi. Donc loolu la, incha Allah ñu ngi joxe rendez-vous d'ici peu de temps, peu rek, peu de temps rek.
Boo mere Jaajëf Mara.
Gars yi.
Waaw.
Bismillah, ñu yaaw.
Noonu la, maanaam ci peu de temps jooju mu wax rek. Ñu ci doxee di ci remercier Sultan moom it.
Sultan tamit, waaw.
Parce que d'ici peu de temps moom fexe na ba dajale ñu. Waaw, ba def ak ñun émission d'ici peu de temps. Xam nga, mais nag di remercier internet bi, xam nga, suñu gars yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di ñu suivre. Di remercier sunu ndaanaan yi nga xam ne si ñoom it ñoo jàpp ci ñun ba nekk ci fii, muy Alpha Sow, Moud Fall, ay Cheikh Mbacke Galaye, Sora Mbaye, ñooñu nga xam ne tamit mun ñoo dem bàyyi leen ginnaaw. Mais nag li mu ñaas wax, ñu ngi am concept yoo xam ne si pare na, ñu ngi ci liggéey. Xam naa ni bu gars yi gaawul, gars yi buñ gaawul, Des Pro bi bu gaawul, boo moytuwul yaakaar naa ni fii ak 2 jours, 3 jours am na gars yi ñuy waxal.
Gars yi këf.
Ñu ngi ci bu baax di ñëw ak di ñaan ñu ñëw ak yërmande, Yàlla def ci atum naataange.
Amiin, Amiin, incha Allah.
at mi ñëpp jariñu ci. Waaw, incha Allah, maa ngi remercier ñëpp nag, macha Allah.
Merci beaucoup. L'émission tire à sa fin, maanaam ñi ngi ci jeexintal émission bi. Taaru woon na lool. All Art, All Art nag ñu koy amal saay su ne fii ci Des Prod USA. Des fois dinañ ko defee ci bureau bu, waaye dinañ génn di seeti ndaanaan yi, ku ci mel ni Cheikh Mbacke Niass mii ñu seet si woon tey ak doomu ndeyam Mara Cissokho. Di leen remercier bu baax a baax ndax yombalal nañ ma ko bu baax a baax ba ma ne leen dama bëggoon rek balaa maa daaneel ak ñu ne ma émission ba day mat. Macha Allah, loolu tamit ñu doon ñoo xam ne ñu wàccee seen bopp la, ñoo xam ne gisuñu maanaam lenn loo xam ne lu dul nit ak oyof gisuñu ko ci ñoom. Voilà, di leen remercier bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam kanam, ndax soxla nañ leen bu baax a baax ci aar beeg ci dund beeg lépp. Di remercier sama cameraman, di remercier sëñ Xaadim ak Des Prod borom site bi, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi seen temps, jël seen maanaam xaalis def ko ci ñun, maanaam te loolu dafa yombul. Nit ku jël alalam rek ne yéen laa koy jagleel di leen seetaan, loolu lu rëy la, loo ko remercier doyul. Donc di leen wax restez scotché d'ici là bi yeneen émission ci Des Prod USA. Di leen wax bye bye ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.